Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada al mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zawar. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Moustapha Badiane, ci résumé, ci tënk, ñu bëggoon a xam kan mooy Cheikh Moustapha Badiane, lan nga?
Waaw, man comme ni nga ko waxee, Cheikh Moustapha Badiane laa tudd, maa ngi dëkk Koungheul. Foofu mooy sama cosaan, foofu laa juddoo, foofu laa yaroo. Mais jàngewu ma fa nag, am na lu ma fa jànge, après génn naa dem laxas jàngi ci gox yi baree bari. Mais daal sama way jur yu góor ak yu jigéen yépp foofu leen dëkk. Mais mën naa wax métier bi may def nii te mooy ak ñaan Yàlla, maa ngi ko jàngee ci sama ron way jur muy Cheikh Mouhamad Bachir Badiane, nekkoon ilimaan Koungheul. Koungheul département la fii ci Sénégal. Ci gàttal daal kooku mooy Cheikh Moustapha Badiane.
Kooku mooy Cheikh Moustapha Badiane. Cheikh Moustapha Badiane, tey dañu ñëw.
Waaw, seytaane mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi, comme ni nit amee jinne am, mais seytaane tam dafa am. Seytaane Yàlla daf ko bind mu nekk koo xam ne jaam la, mais jaam la boo xam ne Yàlla gërëmu ko. Yàlla jox ko ay pouvoir, ay moyens yoo xam ne day dox ci yàqal nit. Dégg nga, loolu mooy seytaane. Yàqal bi nag mu ngi tàmbalee ci suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla bindee taaram bu rafet boobu, defar ko ba mu rafet. Seytaane loolu la gën a bëgg, nit ku rafet, nit ku am daraja, nit ku am mën-mën, yooyu la seytaane bëgg, nit ku jekk, nit ku topp Yàlla, nit ku sell, kooku la seytaane soxla. Bi ko Yàlla bindee mu dàq ci lépp lu Yàlla bind, mu dugal ko aljana, mu dàq ci kër yépp, bépp kër bu nekk ci àdduna ak àllaaxira yépp àjjana moo ci dàq. Mu dugal ko fa mook suñu maam Xawa, ñu nekk ci seen jàmm, te seytaane loolu lay bañ, ku nekk ci jàmmam ak ku nekk ci afiyam, seytaane bëggul loolu, il faut mu ñëw jax-jaxal leen. Seytaane Yàlla da wax naa la daf ko jox ay bagage, ay pouvoir. Seytaane amul possibilité pour mën a dugg aljana pour yàqal aadama, mais def na ay pexem ba fekk ko ci biir, waaw, ci biir aljana, pour wax ne seytaane mën na def pexe ba dugg ku nekk, te bu la duggee rek daf lay yàqal. Segam suñu maam aadama yonantu la, te moo mbind mooy mbindeef bu Yàlla njëkk a bind muy doomu aadama, moom seytaane moo mën a def pexe ba fekk ko biir aljana yàqal ko, waxuma laa keneen ku dul moom. Seytaane dafa gis jaan, moo tax ba léegi jaan mbiru seytaane la. Jaan mbiru seytaane la. Dafa gis jaan ne ko jaan, dama bëgg ma jox lay bëñ, dégg nga, ma dugg ci yow, nga fexe dugg aljana pour man mu mën a am possibilité dugg aljana yàqal suñu maam Adama. Dégg nga, moo tax jaan yëfi seytaane la. Bëri na tam seytaane bu muy meloo jaan, moom jaan du yëpp nag, am na yenn façon jaan yoo xam boo ko gisee leneen lay signifier, mais jaan yu ci ëpp laa wax affaire seytaane la. Léegi nag mu dugg jaan, bi mu duggee jaan, jaan dugg biir aljana fekk fa suñu maam Adama. Am na benn garab bu fa nekkoon, teraanga yi ko Yàlla jox yépp daf na ko bu ko laal. Seytaane di ko neex loolu garab bi, fàtteloo na ko li ko Yàlla jox. Seytaane loolu la lay njëkk a def, teraanga yi la Yàlla jox seytaane daf la koy fàtteloo, dégg nga, ba pare gëmloo la yeneen yoo xamante ni amul, Yàlla gërëmu ko. Mu naan ko yow garab bi lu tax doo ko laal? Yow garab bi li tax Yàlla aaye la ko dafa dàq ci garab yi yépp, moo ci gën a neex, moo ci gën a nangam. Ba suñ maam Aadama moo ko Xawa dem laal garab lekk ko. Biñ ko lekkee, suñ maam Aadama moom bi mu ko lekkee dafa ñëw ba fii mu tàgg. Loolu moo tax góor daanaka yu ëpp ñuy am lii nii, gullax lañ koy xaw ma, dégg nga. Xawaa moom war na ko ba mu ñëw ba ci jumbax bi. Loolu moo waral tamit jumbaxu jigéen yeeg ak jumbaxu ñëpp, yaa ngi dégg. Ah, mu dugg foofu moom seytaane yàqal ko, defloo ko loo xamante ni Yàlla buggu ko. Bi mu ko def loolu Yàlla buggul, Yàlla mere Aadama, mais bi mu ko meree jéggal na ko. Lan la ko jéggalee? Loolu laa bëgg a wax, lii faj seytaane. Li mu ko jéggalee mooy Yàlla dafa tuub ci kanam Yàlla, tuub ci kanam Yàlla ne ko Yàlla baal ma, maa la tooñ. Seytaane moo ko jax-jaxal mu tooñ ko. Ñu ne ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Aadama am na fuñ bind turu yonent bi, mu ngi koy séen ci kursi Yàlla bi, di ko séen, Bi mu ko séenee mu xam ne lu tax Yàlla jël tur bi bind ko ci chaise bi, bëgg na kii. Mu ne kon xaaral ma jégalu ko ci barke kii. Ba mu ko waxee rek Yàlla na ko jégal naa la, mais jégal naa la nag, mais dama lay sanctionné, dama lay wàccee. Loolu moo tax ñu wàcc fii ci àdduna. Àdduna coono rek la, àdduna kenn du fi am bànneex, dégg nga. Loolu bëggoon naa ci sori. Gis nga Yàlla bi mu bindee mbindeef yi, daf taw ci mbindeef yi 300 taw, 300 at ci ay naqar, ay naqar, 300 at. Benn waxtu la taw ci mbindeef yi bànneex. Moo tax lu fi nit di am bànneex bariwul. Ku fii gën a mën a sàkku bànneex ko moo ëpp naqar ci àdduna. Àdduna am bariwul bànneex. Laqad xalaqnal insaana fii kabadin, loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na dama bind doomu aadama ci coono. Boo jugee ci coono bi rek ci beneen coono, boo jugee ci bi ba ngay dee ci coono rek ngay dëkk, di ngërti ngërti rek ba daanu. Mais coono yooyu yëpp Yàlla mën na la teqaleeg seytaane su fekkee wéeru nga ci Yàlla. Parce que mag ñi dañuy wax ne seytaane xaju Yàlla la. Xaju Yàlla mu mooy xaju borom kër gi. Gis nga boo duggee ci benn kër, kër gi am xaj, xaj bi di baw di la topp, soo bëggee mucc ci xaj bi bul daw xaj bi, da ngay daw dem ci borom kër gi. Soo demee ci borom kër gi, borom kër gi su ne xajam demal rek, xaj bi dafay dem. Mais su fekkee yow da nga bëgg a def say pexe di daw, xaj bi du la bàyyi, da lay gën a song te mën na la yàqal, mën na xotti sa yére, mën na la daaneel, mën na la rusloo. Mais boo làqatoo ci borom xaj bi mën ngaa mucc ci xaj bi. Seytaane nag xaju Yàlla la. Pour nga mucc si il faut nga làqu ci Yàlla. Moo tax benn defkatu lu bon mooy ñiy liggéey nit ñi wala ñiy def xërëm yu bon yoo xamante ni Yàlla gërëmu ko, donte ne buñ ko defee dañuy am, mënuñoo def ci seytaan, mënuñoo faj seytaane, mënut a nekk. Seytaane turu Yàlla rek moo ko mën a dàq, parce que seytaane ragalul ku dul Yàlla. Pouvoir boo mëntee am Yàlla jox na ko. Mais su fekkee da nga bëgg a xeex ak moom ci beneen fànn, yaa ngi nax sa bopp. Seytaane, dégg nga, turu Yàlla rek moo ko mën a dàq mu dem. Comme ni Aadama làqu woon ci Yàlla ba seytaane daw, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam làqu ci Yàlla ba seytaane daw ko. Ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay làqu ci Yàlla, seytaane daw. Mais boo làqu ci Yàlla, seytaane ragalul kenn, amul kam kenn ku ko ëpp pouvoir. Seytaane boobu mooy dugg jinne yàqal ko, moom mooy dugg leneen yàqal ko. Jinne moom la ñuy wax rab. Seytaane bu duggee jinne, dégg nga, xam nga jinne jaamu Yàlla la, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul mu ñi jaamu ma. Kon jinne jaamu Yàlla la. Jinne su toogee bay mën a yàqal nit, seytaane moo ko dugg. Su ko seytaane duggee mu yor melokaanu seytaane, mooy faral muy dugg nit, nit di am rab di daanu, wala muy yàq sa alal, wala muy rey say doom, wala mu lay feebarloo feebar bu kenn mënta faj, wala yu demee noonu. Lépp luy yàqal, wala mu dugg ci ñaari diggante ñaari way dencante, mooy góor ak jigéen ñiy sëy, jinne mën na fa dugg yàq ko, seytaane ci jëmmi boppam mën na fa dugg sans mu dugg ci benn nit yàq ko. Loolu seytaane da koy def. Kon su ma la mën a wax seytaane ci cosaanam, cosaanu seytaane mu ngi commencé ci suñu maam Aadama. Ci yàqal bi mu koy yàqal laa wax, foofu la commencé. Mais seytaane jiitu na foofu, parce que seytaane malaaka yi leen njëkk bind ci nit ñi, dégg nga. Te seytaane ci xeetu malaaka la bokk. Waaw, Iblis mooy njiitu seytaane yi, te Iblis malaaka la. Mais bi ko Yàlla waxee ne ko sujootalal Aadama mu bañ, ci la ko Yàlla dàq. Iblis moomu garde na aljana 40,000 at. Dañ ne Iblis foo teg sa tànk te jaan màttu la fa, Iblis su teg na fa jëm su jot. Mais benn ndigalu Yàlla bi mu mooy rek moo tax Yàlla ne ko dàq naa la. Seytaane mooy kuñ soril yërmande. Loolu lay seytaan di firi ci arab. Ku ñu soril yërmande mooy koo xam ne dangaa sori yërmande, kooku la ñuy wax seytaane. Mooy
Sunu maam Aadama yonent la woon, seytaane ak pouvoir dem na ba dugg ko, seytaane ak pouvoir dem na ba dugg ci biir àjjana. Mais ñun ñu tey, ñun ñi nga xam ne bii nekk ci àjjana daal na leen def, mais est-ce que dina yomb ci ñun ci ñu mucc seytaane?
Dina yomb, dana bañ yomb. Bañ yomb bi mooy nit ñi fi mu toll nii nuñ comportoo, dégg nga, seytaane daf la ñu mën, daf la ñu mën. Mais dana yomb parce que yeneen moo ne ad-du'a silaaxul Muslim, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Jullit bi ngàndaayam boo bëgg a xeex ak seytaane daane ko nga mën ko, da ngay wéeru ci Yàlla di ko ñaan mu musal la ci seytaane. Ñaan Yàlla nag dama koy wax toujours, bari na façon. Bu la neexee nga ne allahuma, jàng sa fatiha, sa saar, wala lu la neex, wala loo xam ci turu Yàlla.
Nga raayu. Su la neexee Yàlla am na lum la xamal ci ay sunguf ay nangam, loolu yëpp ci xam-xamu Yàlla la, nga def ko nga sangu ko. Su la neexee Yàlla ñi xamal ne aaya sàngam boo ko bindee soo ko sangoo seytaane bàyyi la. Su la neexee nga ne nangam boo ko bindee takk ko seytaane bàyyi la. Loolu yëpp ci xeetu ñaan Yàlla. Su fekkee da ngaa tënk sa xam-xam nag, da ngay foog ne ñaan Yàlla nii rabbana nangam nangam rek nga raayu, loolu ñaan Yàlla la, mais benn ñaan Yàlla am na, am na waaw. Kon suñ bëggee mucc ci seytaane, comme ni nga ko waxee, da ngay delluwaat ci Yàlla di ko ñaan pour mu musal la ci seytaane. Toujours da ngay làqu ci Yàlla, di làqu ci awliyaa Yàlla yi, mooy wàllu Yàlla yi, di làqu ci ñaankatu Yàlla yi. Dégg nga, ñi nga xam ne toujours ñoom xam neen pexe seytaane te toujours ñi ngi wéet ak Yàlla di ko ñaan. Soo bëggee mucc ci seytaane, il faut ngay jokkoo ak ñoom, ñoom ñi lay ñaanal di la musal ci seytaane. Loolu rek la nit mën a def pour mucc seytaane.
Loolu rek la nit mën a def
Mais amul benn pexe bu nit mën a def mucc seytaane bu dul mu làqu ci Yàlla, amul.
Mais dafa am benn yoo xam dañ koy dégg depuis bu yàgg ba tey. Ñu wax que ni weeru koor bu ñëwee dañuy tënk seytaane. Leneen lu nit def yow yaa ko defal sa bopp. D'accord.
Waaw, loolu xadis la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mais liy yàqal nit du seytaane rek, seytaane la ak àdduna ak bànneexu bakkan ak bakkan. Seytaane day yàqal nit, àdduna day yàqal nit. Àdduna ak seytaan du benn, seytaane mu ngi ci biir àdduna, dégg nga. Bakkan ak bànneexu bakkan duñ benn, li bakkan bi bëgg ak bakkan bi duñ benn. Sa bakkan li mu bëgg ak bakkan bi du benn. Nit ku nekk am nga bakkan, mais nit ku nekk am na lu sa bakkan bëgg. Sa bakkan bu fekkee jaamu Yàlla la bëgg, mën na la dugal àjjana. Sa bakkan bu fekkee ci njaaloo rek lay doon, safara nga jëm. Yaa ngi dégg? Kon bakkan ak li bakkan bëgg du nekk benn. Seytaane nag du ci weeru koor rek lañ koy tënk. Seytaane, waaw, seytaane benn bis dafa jënn taxaw buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tënk benn du weer.
Yonent bi dem ci jumaam ja ne ko: yow seytaan, lan ngay def fii? Mu ne: Yàlla moo ne naa taxaw fii pour nga laaj ma. Mu ne ko: waaw, yow lu tax suy nit ñi di julli ji rek nga leen yàqal? Mu ne ko: parce que nit ñi suñuy julli ji dafa mel ni dañuy jël xeej, xam nga xeej benn weñ bu sew la. Mu ne dafa mel ni dañuy jël xeej rek di ko samp sama digg bopp bi. Tant que julli ji woon ba tasaaroo rek du ma am jàmm. Moo tax buy nit di julli rek ma di ko jax-jaxal. Yaa ngi dégg? Mu koy laaj ay questions yu baree baree bare ci ni muy yàqalee nit ak lu tax mu di ko yàqal. Seytaane mboolem xeetu jaamu Yàlla booy def nga mucc si, seytaane moom mbugal la ciy jëlee. Booy julli ñu ngi koy xëpp ndox mu tàng, tànk julli woon ba tasaaroo seytaan du am jàmm. Loolu moo tax muy def tout pour ngay bañ julli, di def tout di jaxase nit ñi, di def tout di tas kër yi, di def tout di rey nit ñi, parce que fu jàmm an rek, waaw moom, parce que moom foofu lay amee jàmmoom, moom seytaane. Dégg nga, yow ci yow mu bàyyi la ngay am jàmm, mais moom mu taq la, moom ci lay am jàmm. Seytaane du nit bu du ku baax, du nit sax, mais du lu baax. Dafa Yàlla daf ko bind pour muy yàqal nit.
Waaw, loolu moom doy na waar. Mais yeneen bis yan lañuy tënk seytaane ci weeru koor?
Bokk na ci mooy comme li ma la wax, booy julli ak jaam xeetu jaamu Yàlla booy def nga def ko réussir rek, tënk neen seytaane ci jamono boobu.
Mooy julli moment bi ngay def
Waaw, mais weeru koor nag moom daf ci am xusuusiya bu mag. Weeru koor ba weeru koor jot ba weeru koor jeex dañuy tënk seytaane. Lu nit defati sa bànneexu bakkan nga ko defee, sa bànneexu bakkan wala bëgg àdduna wala topp sa bakkan, loolu rek la ko nit defee. Mais weeru koor dañuy tënk seytaane, dugal ko biir safara, du jënn.
dugal ko biir safara.
Te Yàlla moo koy tënk, Yàlla ci jëmmi boppam kenn mënta tënk seytaane ko mooy Yàlla.
Bu weeru koor bi paasee.
Bu weeru koor bi baaxee mu ba joxaat ko bagaasam yépp ne ko demal nga liggéey ak jaam yi, nga yàqal nit ñi, nga nangam nangam. Seytaane itam ñoo ëpp nit ñi, loolu bëggoon naa ko wax. Nit ku nekk ay junney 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 seytaane moo lay topp booy génn, mais yow doo ko gis, yow miy dox doo ko gis. Mais fekkee yaa ngi musli seytaane, wala nga am gàllaju seytaane, wala nga am gàllaaj yuy demee noonu, wala nga am tur Yàlla boo xam ne mu ngi ci yow, wala nit di la ñaanal Yàlla, soo génnee seytaane yi dañ lay daw, dañ lay xàllal yoon bi, dañ lay moytu, parce que seytaane fu tur Yàlla nekk du fa nekk. Dégg nga? Te lépp looy defit di wax bismillaay, seytaane du ci am loxo. Nit suy lekk war na wax bismillah, suy naan war na wax bismillah, suy sëy ak soxnaam sax war na wax bismillah, dégg nga? Suy tëdd si lalam bismillah. Lépp lu muy def bu waxee bismillah rek seytaane day seppeeku demee ne le. Ñaari seytaan dañu mas a daje, benn bi am yaram, benn bi tuuti. Benn bu am yaram bi ne ko beneen bu am yaram bi: yow lu tax nga tuuti nii? Ne ko: man de sama waa ji ma nekkal bi moom dafa sàgganut daal, moom buy lekk day wax bismillah du ma lekk, suy dugg néegam day wax bismillah du ma mën a dugg, suy noppalu taal kilimam day wax bismillah du ma mën a noppalu, loolu moo tax ma sew ni. Mu ne ko: yow lu la réyal ni? Mu ne ko: man sa waaju sàggan laa yor, moom buy lekk du wax bismillah ma lekk ak moom, Suy naan du wax bisimilah, ma naan ak moom. Suy tëdd du wax bisimilah, ma tëdd ak moom. Suy sëy ak soxnaam du wax bisimilah sax, ma sëy ànd ak soxnaam. Loolu moo tax loo si jur rek, dégg nga, ngay gis doom yi wàññeeku wala seytaane dugg ko, wala doom yoo xam ne dañuy daanu rab, wala doom yoo xamante ni duñ normal. Parce que jamono yi ngay liggéey, jamono yi ngay jëfandikoo sa soxna, doo jëfandikoo tur Yàlla, doo wax bisimilah wala nangam nangam. Yooyu moo tax seytaane di dugg nit di ko yàqal. Seytaane Yàlla daf ko bind rek pour muy yàqal àdduna bi. Boo gisee accident yu bari ci Sénégal ak ci du dara, kenn mënu koo jox lara lu may seytaane. Tant que sëriñ si defuñ ci ñaan Yàlla bu baax ci alquran, waxuma ay gars yi nu mu tudd ñuy jënd télé naan ay di def ay tour deret ak ay ku ko def nangam, waxuma yooyu. Seytaane Yàlla moo ko mën dàq. Yow miy def loolu seytaane nga, seytaane mënta dàq seytaane. Dégg nga, seytaane nitu Yàlla yi ñoo ko mën dàq. Ñiy liggéey ci alquran di liggéey ci turu Yàlla comme man li may liggéey.
Kon su ma la déggee, ñuy génn ci télé yi di tuur deret, di def loolu, di wax dañuy dàq seytaane, dañuy def lii, mais nekkul dañuy dàq seytaane.
Waxuma sax tuur deret dàqul seytaane, waxuma loolu, parce que am na tuur deret yoo xam ne tey nga faj seytaane sax, am na ci turu Yàlla yoo xam ne dañ lay laaj nga tuur deret li ci ëpp. Dañ naan la reyal gàtt, reyal xar wala reyal béy wala demee noonu. Mais tuur deret comme ni koy ñeneen ñi defee ay féticheries yi di def seen tuur deret, di def ay sàngaraak yu demee noonu yoo xam ne boo ko seetee ba ci biir daraay alquran wala daraay turu Yàlla amu ci, loolu dàqut seytaane. Loolu dafay gën a may doole seytaane. Loolu lu mu fànq rek day indi leneen lu ko gën a mag. Mooy
Kon bu la déggee, alquran moo mën a dàq seytaane.
alquran ak turu Yàlla, alquran sax mooy turu Yàlla, moo mën a dàq seytaane rek. Sëriñ si ñoo mën a ñaan fii ci Sénégal accident yu bari yeeg yu demee noonu, wala seytaane yi dugg ci kër nit ñi di yàq, di taal ak jaxase nit ñi, loolu sëriñ bu mën tur Yàlla rek moo ko mën. Keneen kuy ñaanloo Yàlla di ñaanloo Yàlla koo xamante ni yëfi xërëm lay def, seytaane da lay gën a dugg, même bu la bàyyee dana dugg sa njaboot wala dana dugg sa famille boo xamante ni doo ci mën dara, doo ci mën dara.
Doo ci mën dara.
Sëriñ rek moom.
Comme ni nga wax, nit ñi bu ñu sàgganee booy lekk seytaane bi mu ngi nekk ak yow, boo waxul bismillah. Te ñu si bari dañuy def loolu. Mais yéen nan ngeen mën a xamee ni kii seytaane dafa nekk ak moom? Boo gisee nit bi seytaane nekk ak moom, ndax ngeen ko mën a xam?
Seytaane su la duggee ni muy manifesté woo ak nit bu la liggéey ni muy manifesté woo benn la, mais yow sëriñ bi boo ko xoolee da nga xam ne li waral affaire bi, waaw, kii dañ ko liggéey, kii seytaane moo ko dugg.
Kii dañ koy liggéey wala seytaane.
Effet bi benn la, mooy bu la ni Yàlla tere bu seytaane duggoon nit, effet bi muy joxe ak buñ la liggéeyee effet bi muy joxe benn la. Mais léeg-léeg nit loolu dana ko dal mu naan dañ ma liggéey, fekk liggéeyuñ ko, seytaane moo ko dugg. Léeg-léeg tam seytaane dugg la, léeg-léeg tam ñi ne seytaane la, fekk du seytaane, dañ la liggéey.
Parce que dama comprendre, bu lay liggéey dañ lay liggéey ak lu tax ñu lay liggéey. Mën nañ la liggéey nga ñàkk sa liggéey, mën nañ la liggéey nga feebar, mën nañ la liggéey, mais seytaane bu la duggee lan la?
Seytaane moom bu la duggee ay musiba rek ngay def, ay gilaawaare. Seytaane mën na laa dugg nga nekk njaalokat, nekk sàcckat. Seytaane dugg sa njaboot, sa njaboot mënuñoo jub, ay sàcc rek wala def lu bon rek, toujours ñu ngi police, toujours ñu ngi nangam. Buñ jónnee ci histoire bi rek ñu ngi ci beneen histoire loo xamante daal seytaane moo dugg ci sa biir njaboot wala seytaane moo la dugg. Wala bu la duggee loo lijjanti mu dëgëral ko, moom seytaane da koy dëgëral. Wala dalay dugg ba pare nit ñi di la daw, di la daw. Dafa mel ni nit ñi duñ am ci yow confiance, wala nekkoo nit boo xam ne nit bu baax nga. Te mën nga nekk nit koo xam nit bu normal nga, nit bu baax nga, mais seytaane moo la dugg ba nit ñi ñemewuñ la. Loolu seytaane ay façon yu baree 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 bare yoo xamante ni ci lépp façon bu ñuy yàqali ko, façon buy yàqalaate rek seytaane day duggee ci man ci yu demee noonu. Ak lépp luy indi jàmm, dama koy wax lu mel ni élection yi di ñëw. Xam nga élection bu réew mi amee jàmm ñun ñëppay am jàmm, dégg nga, bu président bi amee jàmm ñun ñëpp ñooy amee jàmm, yaa ngi dégg. Mais seytaane buggul loolu, dégg nga, seytaane buggul loolu, il faut mu dugg ci affaire élection yi, yàqal nit ñi, jaxase nit ñi, yaa ngi dégg. Mais ñun alhamdulilah fii ci Sénégal, li Cheikh Ibrahim Niass waxoon, wa Sénégalu taxta zillu Muhammadin, daf ne Sénégal noppalu leen, tubaab yi noppalu leen, Sénégal mu ngi ci ron keppaaru yonent Yàlla Muhammad. Yaa ngi dégg, waxuma seytaan dugg nit de, mais ay benn benn lay dugg, mais dugg fi ba yàq fi nu mu war a yàqee, loolu mënut a nekk. Fu Sëriñ Touba nekk, Alaaji Malik nekk fa, def fa lim fa def, Cheikh Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass, ñu demee ni ki noonu, maam Imaamu Laay, dégg nga, maam Bu Kunta Njaasaan, ñooñu nekk fi jàng fi alquran wàccee fi, dégg nga, di sant Yàlla lu yàggul dara, barki démb rek ndam li boo demee fële Malaysia, dégg nga, concours alquran bi, dégg nga, Sénégal moo gën a tuuti ci réew yi fa dem, dégg nga, ñi fexe ba jël ndam li indi ko fii, kooku neexul seytaane, neexu ko. Su ko neexoon ndam li du ñëw fii, Parce que ndam li bu ñëwee fii dañuy aar ñun, aaraale ñu, aar réew mi, aar ñëpp, ñun ñëpp dañoo am kontante ci loolu. Kon yooyu moom moo ñu musal.
Te ndam yu mel noonu lan moo koy may Sénégal? Dañu mucc ci seytaane wala?
Waaw, ndam yu mel noonu li ko may Sénégal mooy cosaan yi ma la wax rek, mag ñu baax ñañ amoon nga xam ne dañoo reyante ba bëgguloon nit ñi alquran. Dégg nga, seytaane kay mu ngi roofu, seytaane mu ngi dugg mag yi, kilifa yi nga xam ne am neen dara. Dégg naa xale bi bi mu ñëwee joxuñ ko dara, joxuñ ko dara, tuuti leen ko jox. Te yëfi seytaane bu ñëwee ñi jël seen alal di ko joxe.
Est-ce que loolu moo tax ñu li ñuy wax fii la, te booy xool lu mel ni football wala li ñu mënuñu ci am ndam?
Loolu moo tax ñoo Waaw, duñ ci gaaw a am ndam.
Million def ci lu nekk.
Duñ ci gaaw a am ndam, parce que ndam lu gën a rëy alquran ñu jox ñu ko, ñu dem adduna bi yëpp dajee benn réew, Sénégal gën cee ndaw, ñu indil ñu ko, jox ñu ko, nga ñëw ñi lay jox som bu tuuti, dama ruusa sax tudd som bi nit ñi di ko dégg, yaa ngi dégg, di ko jox, di ko mu nekk ndàmpaay ci moom, mu nekk loolu. Te bu caaxaan amee ñu jël ay millions yi millions jox leen ko. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne dañ ne bëgg neen lu baax, jëfuñ ko, jëfuñ jëfinu ko bëgg lu baax. Ñu ngi koy wane nag, di wane ne ñun nit ñu baax leen nangam, mais jëfuñu ko. Peut-être nag ñoom ñuy suñ njiit ñoo def loolu, waaye ñun ñi ci gannaaw te gëm sëriñ, gëm alquran, wax dëgg Yàlla, bi xale boobu bi mu wëree ci sëriñ si ay millions lañ koy jox. Bis bu ne ñu ngi ci internet bi, nit ñi di ko wane, xale bi du tee Yàlla dana ko yëkkati, Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér-gi-yaram. Dégg nga, parce que buñ ko dimbale woon ba jox ko alal ju bëree bëri, dana may courage yeneen xale yi ak yeneen parents yi nga xam ne sawaruñu woon pour dugal seen doom yi ci alquran. Te alquran moo ñu mën a musal ci seytaane, musal ci thème bii ñuy waxtaanee. Kon danañ gën a sawar pour dimbale xale boobu, pour yeneen xale yi gën a sawar di dugg ci alquran, parce que alquran rek moo ñu mën a musal. Waaw, alquran rek moo ñu mën a musal.
Mais ci Cheikh Moustapha, nit ku seytaane jàpp wala ku yaakaar ne seytaane bu la bëggoon nga defal ko gàllankoor, naka lay def?
Waaw, man seytaane su ñaari cangat laa koy defee, te ñaari cangat yépp ci alquran la ak xaatim. Man li ma gën a xam mooy xaatim, moom lañ ma gën a jàngal, moom laa xam. Damay fexe ba am sa tur, am sa tur yaay. Su ma amee sa tur, am sa tur yaay, dama koy liggéeyaale ci xaatim gi, liggéeyaale ko ci ay cangat, ci ay aaya alquran yoo xam ne boo ko sangoo, seytaane dalay bàyyi, dootu la ñeme, dalay bàyyi complètement, daf lay bàyyi seytaane.
Da lay bàyyi di def.
Moo xam nag nu mu la mën a def, maanaam ku jubadi woon wala ku la doon yàqal ci beneen fànn, lu mu mënti def, soo Yàlla dimbalee, wala daf la doon neexalu sa yaram, sa wërsëg ubbeekoo, luy demee noonu, soo ko sangoo seytaane boobu daf lay bàyyi, cat boobu daf lay bàyyi. Ñu joxaat la beneen sangat boo xamante ni protection la, boo xam ne comme bi ma la waxee ne la seytaane boo jénnee dañ lay topp parce que dañoo bari. Soo jénnee boo sangee sangat boobu dañ lay daw, dañ lay xalal yoon bi, foo tëll dañ lay daw. Dégg nga, yooyu ay cangat la te wax ay cangat la.
Ay càngat la Ñëw seet la di ko jox di ko baaxee.
Waa, incha allahu taala, parce que
Mais ku la bëgg a gis wala li naka lay def?
Waaw, ku ma bëgg a gis man, koor gi nii dama Koungheul lay nekk, parce que Koungheul falaa yor daara, falaa yor jàkk di fa jiite, falaa jàngale. Dégg nga, yu ëpp daal falaa koy liggéey, parce que Koungheul tam bu temps bi gënoon a kii, cosaan la boo xamante ni mag ñu bari jaar neen fa. Palaasu istijaabu du'a la, palaasu nangukaayu ñaan la. Mag ñu bari jaar neen fa. Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw na Koungheul, wax ne wa jitu bi ahbaabi bi Koungheulin, dégg nga, maa wahnin wa yasriquuna bi ismun ala wa laqitu fidyatan maa al muqaddam muniru toog zil janabil azam. Soxna Fatima ñëwul tey, mais soxna Fatima moom la doon maamam, moom la doon Baay Ñas di woy maamam, parce que moo ko doon dalal foofu ci Koungheul. Dégg nga, di ko dalal foofu ci Koungheul, di bàyyi di wax naan maa ngi ñëw ci samay soppe. Bi mu fa ñëwee, ñëw na fa diggu guddi, ñaan na fa Yàlla, nee na wax na fa ay turu Yàlla. Koungheul daal li tax may faral di fa gën a nekk barabu istijaabu du'a la. Yu bëri ci may def ay xalwaat yu demee noonu, Koungheul laa koy defee, ci laa koy gën a. Waxuma nag du ma nekk Dakar, Dakar dama fi nekk bu léeg-léeg buñ ma soxlaa ma ñëw fekk yu demee noonu.
Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet yi. Ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy koor gi ñuy jublu si ak nawet bu ñu jublu si. Koor gi lépp luñ ci jaamu yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ ci juum tam yàlla nañu ko Yàlla baal. Nawet bii nga xam ne ñun saalum saalum leen, ay baykat leen, ay kaw kaw leen, yal nañu Yàlla dimbale ba nga xamante ni nawet bi luñ ciy séentu yëpp daneen ko am. Yàlla tawal ñu ndox mu naat, ndox mu sakkan, mu ànd ak barke, ndox moo xam ne du lor du yàq. Yal nañu ko Yàlla defal, wàccee ci Sénégal jàmm, wàccee fi xéwal, wàccee fi daaw naataange. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.